Bon, te demal ba pare après.
Saa su ñëw ci assemblée baax na, allez-y.
Léegi assemblée.
Voilà, foofu baax
Su fekkee 2021, saa wolof dañoo génn ñu attaqué ñu judiciairement, nañu du ngeen bokk. Sonko génn ne xale yi bu ñu ma jàppee yéen daf leen a neex, bu ñu ma jàppee midi balaa midi 30 war nañ maa libéré. Kon léegi rapport de force bi mu imposé mooy xale yi génn leen ngeen xeex. Loolu la santaane woon. Nee na même bu dee bu ne nee na même bu dee ne sax dañ ko wax appel à l'insurrection, maa ko wax. Ñu di ko 2021 xale yi xeex, ñuy bàyyi Sonko ba keroog suur bi ñu ko téyee brigade de recherche, dañ ko mujj ne ko yàlla wàcc. Dégg nga, 2022 xale yi xeex, 2023 ca fin ba nag xale yi xam ne ci élection lañ jëm, te élection yi moom bu nu xeexee ba dëkk bi tàkk du am. Man bokk naa ci bi ñëwee ba 2023 fii laa toog ci seen studio, yéen waa Feeling Dakar. Ne leen ñu ngi ci dernier weer yi, ñu ngi ci octobre, ñu ngi ci octobre, ñu ngi ci yooyu. Sonko mi ngi ci pression bi, bàyyi leen xeex bi dafa doy, nañ leen wuti ay carte te toog dal te dem élection présidentielle. Dégg nga, man loolu laa leen waxoon de, parce que boobu xamoon naa ne maanaam jëmmi rythme bi ñu commencé woon, bu ñu ko avancé woon ah fañ jëm, maanaam ñun ñi kenn du ko nettali. Mooy armée bi dañuy jël nguur gi, te Macky waxoon na ko ne dañuy waxtaan wala ma joxe nguur gi. Wax na ko ne te effectivement ma ne nañ leen dem ñu waxtaanee, suñ téyee nguur gi danañ xam ne ñuy def ñun. Parce que effectivement dafa doon jox armée, bu ko joxee armée bi Sonko ñaata at lay tëdd ci kaso bi doo ko xam, mën na fa tëdd 10 ans. Parce que armée bi ñoom xam nañ ni kii mooy homme populaire, ñoom tëjuñu ko.
Aux acteurs politiques, faites attention, faites attention, parce que nous ne sommes pas seuls sur la scène. Et si les politiques ne sont pas capables de s'entendre sur l'essentiel, mais d'autres forces organisées
le feront à leur place.
Le front à leur place. Ñeneen ñoo xam ne danañ dikk jël yéen seeni toog yi ngeen waroon toog.
Yéen politique yi.
Yéen politiciens yi. Def leen ndànk de, def leen attention te du ko baam ay yoon. Ma ne comme moom mooy chef d'état te waxee na nii, kon moom pare na pour dem moom. Léegi comme pare na pour dem nag, nañ leen waxtaan.
Daa am ku ne El Mballo a réussi là où son maître passeur a échoué.
Macky Sall. Macky Sall léegi nag foofu Macky Sall man li tax mu wuteeg tuuti Embalo mooy gis na ne loolu mi ngi ñëw, mais dafa wax gars yi ne bu ngeen yeexee lii dana am.
Non, est-ce que du li Sonko wax?
Non, boobu Sonko bi prison.
Non, Macky Sall li ko gënaloon. Li ko gënaloon laa lay wax de.
Waaw.
Mooy les forces organisées le feront à notre place, ñun politique. Looloo gënaloon Macky Sall, sëñ bi foofu.
Ah, est-ce que moom Waaw.
Xaar, xaar, xaar. Loolu la doon wut. Les forces organisées. Du moment que ñu organisé. Loolu Sonko Xoolal, Sonko moo lay wax loolu.
Léegi yow lan la wax nag, lan la wax ci Lu wax moom?
Xaaral, xaaral. Maanaam loolu.
Moom lu mu wax moom Macky Sall?
Maanaam Sonko moo la koy leeral.
Léegi li ma bëggoon mooy nga tekkil ma.
Politique.
Non.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Boobu Sonko ngi ci prison bi de.
Su jëmee ci contexte régional bi, gis nañ li fi xew. Dañu doon doxi.
Waaw, fii.
Mën na am ci fan yu néew mu sotti te dina baax.
May ma rek ma expliquer.
Trop sax. Waaye dafa am laaj bu mu laaj.
Laaj bi.
Ne lan moo may garantir ni li xew ci réew yi leen wër du ñëw Sénégal? Ma ne ko boo tëddee nelawal. Waaye bi ma ci jiital te ma bëgg ñun ñëpp ngeen ànd féliciter ma, ma si njëkk a jiital mooy ñun dañoo am ay forces armées yoo xam ne bokk ñopp gars yi. Ñun li ñu am, booy xool li xew fépp, dañu war a dellu sant Yàlla bi mu ñu joxee armée bi mel nii. Dañ ko war a sant Yàlla, muy armée boo xam ne jaxasoowul ci mbirum politique, waaye mat na liñ ko doyee pour sécuriser le territoire.
Daa am lu sa maam ju baax ja sëñ Touba waxoon. Sëñ Touba la wala maam Thierno, kenn la ci ñoom. Bi mu amee ku ñëw di ko wax ci wàllu këram, dana ko diw soxna yi ci sama wanag yi wuute wuñoo ña ca wanag yi dammeel ya maa dul ñoom. Maanaam wax jooju sëñ bi mooy suñu force armée. Politique yi dàquñ leen a jàng, waaye xam nañ ne même bu ñu defoon lii sax seen nekkaat ni Sénégal bindoo, seen yor nguur di ko exercer parce que dañoo coup d'état moo dul neexati. Loolu nag force bi mooy jeunesse bi ci liñ leen nàmpatale, mais ci l'armée, waaye suñuy kilifa ak baaxu Sénégal. Kon Macky Sall lii En Mballo wax nii du question kii de, bu sañoon loolu mooy am. Maanaam Macky Sall même bu fekkoon ne jàppoon na ne Diomaye bu fi toogee, parce que man li may parce que man Ah.
Dimbale ma ci. Lu Macky Sall wax lan la?
Non, daf ne si le Politique. Foog ñu def attention.
Dana
Waaw, y a des forces, maanaam nous ne sommes pas seuls. Si les forces politiques ne sont pas capables d'entendre sur l'essentiel, d'autres forces le feront, le feront. Xam nga baat le feront, ñeneen danañ ko def.
Léegi nag ci wolof lan la ci wax ci
Waaw, daf ne maanaam mooy baat le front boobu mooy ñeneen danañ ko def.
Dana lu wax ci wolof.
Li mu wax ci wolof dane bu fekkee ne ñiy politique, foog ñu def ndànk, bu fekkee ne defuñ ndànk daal di juboo ci mbir.
Waaw, daal di waxtaan.
Ñeneen ñu leen gën a lotaabe.
Danañ jël.
Danañ ko def. Maanaam danañ ko boobu. Defu bu ko ñuy deful def leen ko la, maanaam pas tiit. Xam nga tey du koy tiital ne nangam, xam nga Sonko.
Maa ngi ñëw, waaw.
Sonko bi muy def 2021 bañ téye ko xale yi ak yooyu, daf ne attention, xam nga loolu Sonko wax na ko. Suñu kiiyee mën naa dem ba armée jël nguur gi, te bu boobaa duñ xam ban ëllëg la. Xam nga kookoo ngi wax mbir moo xam ne da koy wattandikuloo. Macky Sall nag wattandikuloo googu mooy yéenay nangu wala nangam. Beneen bi nag lu mën a tax président Diomaye, foofu la mbir mi nekk. Lu mën a, parce que man mbir mi daf lay xalaat loo man président ku ko wóolu laa woon. Waaye bi yi amee ak ni mbir mi demee, damaa récapituler ba ci bañ koy jàpp si fële ci impôt et domaine. Ku ñuy jàpp si gi ñu ma kenn, mais damay jàngat mbir mi. Jëmm jooju moo ne bu leen ma indil problème, baat bi am na ci. Mettaala ngi taxaw ak kële, maanaam jàpp ba daal mujjoon naa ndoxe ci man ndoxe goo xam ne est-ce que kon li doy waar mooy xamuñu woon ne, parce que Sonko gars yi dañ ko jàngat, mooy li ko Abdoulaye du waxoon bu ko recevoir, mooy li Youssou Ndour di wax: nit ku lay wut jéem-jéem jotu la, day xool fi la gën a jege mu jaare fa ngir yàq la. Mbëggeel gu Ousmane am ca rakkam joojee, est-ce que du tey wax nañ ko almaalu wal banuuna xeet du yaa foofu rek lañ la mën a nag. Te boo jëlee nit def ko ni sa doom wala sa rakk wala sa soppe nga xam ne moom nga bëgg, mën nañ la faa jaare parce que bët la koy fatt du ko gis. Maanaam may point faible Ousmane Sonko mooy bëgg gi mu bëgg waayam jooju. Man foofa laay waxee, mais Macky Sall lii waa ji bëggoon la bëgg de. Sénégal ak ko may.
Waaw, léegi foofu noonu Pa Wolof.
Mu daan wax benn fermeté ci wàllum justice. Keroog mu ne dossier yi ñëw ci man, jébal naa ko ñu ko war a jébal, on espère que justice dina def liggéeyam. Cette transgression quand même, boo ñu ko analyser, lan mooy jàngat bi globalement?
Waaw, damay même rebondir.
Oui, allez-y, waaw, allez-y.
Saa Wolof. mooy Saa Wolof, xam nga Macky, koo xam ne la moom li mu def ci mim réew, jàpp naa ne maanaam président du ko def ci ñaawteef.
Waaw, après nga ñëw
Mooy 83 personnes ku leen rey, tëj lu mat junniy nit, gàllankoor ci wàllum laago 500 nit ñu am ay gaañu gaañu wala ñu am ay séquelles, kooku aw ñaawteef mu rëy na. Waaye man li tax man Macky Sall dafa am état bu mu yoroon boo xam ne même bu ci bëggee loolu, état boobu du yomb. Xam nga lu tax? Mooy jëmmi Guinée Bissau, seen président wala seen état, avant lii di am ñu jëm ci élection, xam nga lu fa amoon? Xam nga ne élection dañ ko toxal pendant 7 mois. Ah ok, loolu Macky Sall ñaata yoon la ko jéem Sénégal mënut a nekk. Waaw, léegi état yi ñoo bokkul. Léegi maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Léegi nag état yi bokkuñu. Moom itamit nit ñi leen di jiite, il faut ñu am tuuti différence, parce que nit ñi dañuy xaw a am benn nit ñi daa am loo bu ñu ko judduwaale màggaale ko, maanaam mënoo fexe ba duñ ko deewaale. Mooy Guinée Bissau psychologiquement, maanaam coup d'état dafa nekk ci seen bopp ba ku yor nguur ak waxtu mu ko yoree ñoom bépp Bissau Guinéen boo na ndax suba ci fajar coup d'état mën naa am, daan la waaw mën naa nekk. Fukki yoon lu ko ëpp. Léegi sénégalais maanaam coup d'état yi nga xam ne amul ci réew mi dafay ñàkk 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 ba nga xam ne psychologiquement sénégalais boo dajoon ne ko ndax mën nañoo coup d'état état suba daan loolu mënul ne. Maanaam ba jëmmi nit li mu judd rek, li mu judduwaale màggaale ko xam ko, loolu lay xam. Léegi am na sénégalais boo xam ne gënalu ko mbir xew ñu ne ci moom la amee. Mooy Macky Sall boo xoolee candidat la bëggoon a doon, bëggoon na ko. Yaa ngi troisième mandat bëggoon na ko, parce que wut na ko wut ba sonn, dana ba xam ne lii moom bu ko wutee réew moom fi lay doxee tabbi géej. Loolu xamoon na ko moom. Bu xëyoon déclaré élection ne bokk na ci, déclaré élection ne gagné na ko sax, réew moom fi lay doxee tàbbi géej, kon dootu waxum réew. Loolu bokk na ci li ko tax a reculer, mais reculer wut ngir dafa nekk ab démocrate wala daa bëgg réew wala dara wala nangam ki nangam. Léegi nag foofu Saa Wolof comme moom alerté na, nañ leen waxtaan, ñi war a jël jël moo gën ñeneen di jël te waruñoo jël. Xam nga moom alerte na. Man nag bi mu alerté ne nañ leen waxtaan, yéen ñi war a jël ngeen jël, man booba laa jóg ne alerte bi mu def man du ma ko fooyee. Déedéet, du ma ko fowee. Li tax du ma ko fowee mooy ñun ci élection lañ jëm te li dox suñu digg ak moom matul 3 mois, te ñun bu ñu waxtaanee mën nañ cee jot, nañ leen waxtaan mu tegu suñu loxo. Soo boobaa moom Macky Sall bu ñu duggee palais, yaa ngi dégg, oto bi ko fay jëlee war koo yóbbu aéroport, Mermoz laa koy denc lu man Mermoz. Oto bi bu ñu nee aéroport la bëgg a dem, dama naan ko déedéet, yóbbu leen ma ko Mermoz résidence surveillée ba ma xool mbiram lan laa ciy def. Man bu doon mën noonu laay def. Mboolem ñi nga xam ne épinglé nañ ci rapport ak ñi doon rey xale yi, Léegi nag li ma doon wax saawal mooy 2021 masse populaire bi lañ génn ngir ñu xeex, ngir ne dañoo bëgg a xañ leader bi mu yem ci présidentielle ba 83 personnes dee ci. Ñu dikk ba 2025, dégg nga, maanaam ñu am 130 députés yu mën a porter combat bi te xale du génn, ñoom ñu lànk ne duñ génn ñoom. 130 personnes ci ay députés yoo xam ne mën nañoo génn porter combat bi, defaraat loi yi, changé ko, te coow du jib te ñu ngi toog. Ah, léegi nag réforme yooyu ñuy xaar, député ñoom nanguwuñ ko, nanguwuñ koo def. Te booy ñoom 2021 ñoom ñu génn ba seeni bakkan des ci. Te lii moom déedéet, dañoo nanguwut. Damaa gis ne dañoo nanguwut. Xam nga tax ma gis ne nanguwut? Déedéet.
Parce que bi ñu leen faleek léegi, je pense que yàggul noonu.
Déedéet.
Waaw. Jógee fa ak léegi. Marathon budgétaire, te marathon budgétaire bi du jékki-jékki rek ñëw comme tey ni mu ñëwee démb. Dañ koy waajal, ministre yi di ñëw. Loolu moom dama lay wax ne la.
Oui, dem commission ak yeneen.
Loolu sax leneen la, après dinaa la.
Ok, léegi loolu nag man
parce que y a des choses yoo xam ne doo ko sax bëgg a.
Damaa gis ne laajul temps. Xam nga tax laaju ko? Mooy daaw bi ñu faloo ñoom, ñu defar bureau assemblée ba pare, ñu woote budget bi ba ministre yi jàll seen budget. Ñaata loi lañ fi dugal? Man bari nañ de. Loi yooyu nag Sonko waroon na cee bokk.
Interprétation kii bi, loi d'amnistie beeg yooyu, ak tëggaat assemblée.
Waaw. Déedéet, loi yi ñu dugal ci assemblée mu jàll. Même ci lañ supprimer OFNAC bi, ay règlement ak et cetera.
Mais Sonko candidature am, bon, xaaral après.
Yaa ngi dégg. Déedéet, candidature am damaa d'accord ci ne candidature am ba tey mën na nekk. Loolu gëm naa ko, waaye damaa xam nit ñi ñuul nekk seenu doxin.
Mais est-ce que nekk loolu?
Xam nga ni ñuul
les avocats aussi war a génn pour wax peut-être ñoom.
Damaa xam, déedéet, damaa xam nit ñu ñuul ñi ak seenu doxin. C'est-à-dire mooy dañuy fekk mbir mu baax ba pare, ñu dajaloo Waaw, dajaloo pour yàqu ko.
pour yàq.
Ah mais loolu du nit ku ñuul rek, yaa ngi fi lu nekk léegi histoire Jaafar.
Xaaral maa xaaral maa gale.
Mooy nit nguur rek.
De par exemple loolu ñun xam nga, par exemple comme ñun ci suñ biir la nekk, suñ biir la ñuy waxtaanee. Xam nga la baax. Tey jii ñoom mën nañoo dem ba ca dernière ba ñu interpréter loi bi nu leen neex. Xam nga, gis nga waa APR nu ñu koy interpréter mooy du bokk, ndax mënuñoo am ab benn six mu interpréter leen ci loi yi.
Am na benn conseiller boo xam ne kay li gars yi daan bañ ci Ismaïla Madior, nee nañ moo ko raw. Ne nii.
Waaw kay, foofu rek laay waxee. Léegi nag loolu buntu yooyu dañ koy tëj. Xam nga Imam Malik bi Harun Rashid jëlee nguur gi, dafa ñëw seet si ko, ne ko naa bëgg nga jàngal ma. Di ko jàngal ba bis mu ne ko: "Kaaba gi loo ci xalaat?" Mu ne ko: "Kaaba gi de melutoon nii, ni ñu ko dafa tabaxee ni melu ni woon." Mu ne ko: "Nuñ ko tabaxee woon? Nan dem nga rëdd wax ma nañ koy tabaxee woon, nañ ko na ko malaaka yi tabaxee woon, ma tabaxaat ko ba mel noonu, ba mel noonu." Mu ne ko: "Loolu dama ciy ragal mu nekk fowukaay. Su ñëw nga am sa borom xam-xam mu rëddal ne la nii la plan bi mel. Keneen day ñëw ab borom xam-xam rëddal ko moom itam, bu ko defee muy nekk toj ak defar. Nañ ko bàyyi nii di sécuriser ko." Mooy bunt boo jàpp ne rek bu fa dara jaaree, am na lu mën a yàq, da nga koy tëj.
Fatt fépp.
Fa très bien, fàtte fépp mooy nañu defar loi, yóbbu ko assemblée. Article 30 bi ak 29 bi nga xam ne ku loi interprété Sonko day génn d'office moom.
C'est antidémocrate sax nag, bu dëgg dee dëgg.
Waaw, c'est antidémocrate.
Ak ku mën a mel ak ku mën a doon.
C'est antidémocrate, fu mu mën a doon.
Parce que man mii bu ma bëggee sàcc fal sàcc.
Waaw.
Mais man la neex.
Waaw, yow la neex, mais si ak 6 mois ni mu ndawee. 6 mois ñu xañ la loolu lépp, te léeg-léeg ñu àttal ci 6 mois yoo xam ne jëmmi Sonko, wallahi wa rabbil kaaba, mbirum Mame Mbaye Niang ku ko ci tëj da ngaa bu doon saa wolof xam naa ci baatu wolof ba lay jaar.
Waaw, moom gros mot lay wax.
Fen nga fen wu rëy kay.
Waaw kay, dégg nga, da ngaa doy waar. Waaye en tant que ministre de la République, citoyen sénégalais ne ko yow dañ la épinglé ci rapport, mais loolu darul dem justice. Mais loolu xam nga lu war mooy yow jëmmi surga bi ñu yóbbu ci tool yi, su ko njaatige ne ko da ngaa dagg gerte gi, ne ko nañ dem tool yi, loolu jërul dem police ak gendarmerie. Bu ñemee tool yi mu ne ko: "Ana gerte gi ma dagg?" Bu ko woon mu ne kon gars yi kaay leen, kii wax na dul dëgg. Su fekkee ne nag war na ko mu ne ko effectivement boo léegi dootuma ko dagg. Yow ab surga nga bu ñu liggéeyloo Mame Mbaye Niang, patron bi lay liggéeyloo mooy citoyen sénégalais bi, ne la dañoo yëg ne da ngaa jël xaalis, loolu jërul dem justice. Génneel rapport bi, ne ko rapport amut, wala nga génne ko xaalis man lii ak lii ak lii laa ci liggéeyee. Loolu jeex na. Mais nga yóbbu ci justice ba aay ba tëj 6 weer. Mais am na lu gën a flagrant loolu.
Muy?
Sonko même, xam nga saa wolof mi tey, wala man sax sama bopp laa jël misaal, déggu may français, xam nga. Maanaam jëmmi Sénégal dañu ne ku déggule français mënoo dem présidence, mënoo dem président de la République. Fenn su ma demoon DCE di laaj fii sa parrainage, fenn dañ maa war a jox. Waruñ maa lijjanti ndax man damaa dugg di français wala yoon damaa daan wala darul seen nekku ci. Li tax nag ca Ndeela Fall daa di koy xañ Sonko.
Foofu la injustice ba tey jii. Sonko foo ko laajee fiche parrainage 2023.
Abdou Bara Dolly jëli woon.
Jëli na.
Jëli na, waaw.
Même Kouthia. Kouthia jëli woon na dañuy tooñ ah. Même Kouthia jëli woon na te demee dañ ko jox. Ñoom ñëpp dañ leen a jox. Man li tax joxuñ Sonko? Gaa yi bari nañuy def lu dul noonu de.
Tappale waaye.
Waaw, bari nañ def lu dul noonu de.
Ok.
Dégg nga, waaw.
Bëgg naa taxaw ci ñaari personnalité. Kenn ki docteur Abdourahmane Diouf la. Keroog mi ngi dem à l'Assemblée nationale, ñu bëri jàpp ne Sonko daf ko fa indi pour peut-être humilier ko wala pour wane ko ak li nga xam ne moo di phase monde bi. Keneen.